Mu leer, man duma làppato, damay déglu, xam li xew ci réew mi, dund ko nag. Gis nga ministre, yeneen étape la, mais ñeneen ñi rey, loi amnistie lañ waxoon, assemblée moo koy lijjanti. Ñu rey suñu bopp, joxe assemblée, ñu daj loi amnistie, taxaw di xaar. Fu saaga ndey mën a xaare, fu reykat mën a xaare rek, saaga ndey a ngi fële. Te boo demee bay xaare rek, xaare rek, soo demee bay jàpp saagakat, nattal date bi booboog léegi ñaata nit a fi saaga, dajale lii vidéo yëpp, warul nekk benn nit, na doonub mbooloo, parce que fii ñi fi saaga bari nañ de.
D'accord naa ci li nga wax noonu.
Yu gën a bees bébé bu màgget bële.
Waaw, d'accord naa li nga wax, waaw, daga
Jaaw fi may ma tuuti rek. Saaga, dama bëgg suñu question yi ak li presse Sénégal di doxee, ñun ñuy teg les réalité bi, ñu di ko teg. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Saaga bu bejjaaw lañ ci bàyyi ay bébé saaga, dem seppi ji saaga bu bejjaaw bi, maanaam da nga cautionné saaga yi, bàyyi bële, ciblé bële. Loolu moo fi am, xam nga.
Foofu dama faa ñëwagul, yow, foofu dama faa ñëwagul.
Xam nga lu tax? Loolu lappato yi lañ koy def, ñu topp ci bu soroxo soroxo, mais man dama xàmmee dayu béy ak pasti. Dama bëgg mu leer. Sa question leer na.
Waaw, léegi damaa bëgg laaj la foofu fi nga wax noonu, bëgguma fee ñëw tey. Ki nga xam ne dafa saaga, nga ne léegi ki ñu rey, ki rey man na moom day xaar, moom lu tax mu mën a xaar te ki ñu saaga moom ñu jàpp ko ci saasi? Te li ma la bëggoon a expliquer mooy ki rey bu doon ministre, kenn mënu ko juger ci saasi. Ki nga xam ne ni du ministre, du dara, mu saaga tey, kooku yaa jàppoo ne mën nañ koo jàpp juger ko ci saasi?
Léegi defal ndànk. Yow, ban ministre moo fi rey?
Non, exemple laa la jox.
Mohamed.
Waaw.
Xam nga, man bëgguma nga indil ma dayu béy ne ma mooy parce que ma macc ko. Dama bëgg li ñuy wax mu leer. Damaa bëgg.
Léegi kon xaaral ma pose la question bi direct. Yow kan, yow léegi kan nga bëgg léegi ñu jàpp ko ci saasi? Léegi yow ci li nga wax, kan nga bëgg ñu jàpp ko ci saasi? Lu waral tey Azoura saaga, Azoura saaga boobu mu saaga, kam ko saaga, est-ce que mën nañ ko juger ci saasi léegi?
Kamu saaga lan?
Ma ne Azoura, dangaa wax ci sa biir wax sànq ne lu tax ñi mën a bàyyi ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne ni rey nañ wax Macky Sall, ñi ngi dox ci réew mi. Léegi nag Azoura mi nga xam ne dafa saaga, ñi téye ko, lu waral loolu? Du loolu nga wax sànq? Léegi moo tax ma ne la Macky Sall ci boppam, est-ce que jàpp nga ne mën nañ ko juger ci saasi? Ki ñu mënul juger moo tax ka saaga tey, kooku lañ mën a jàpp tey. Jàppoo ne dëgg la?
Ba tey yeggaguñ ci Macky Sall de. Dañ fi teg nga yegg ci Macky Sall, ñaara nga fi yu taxaw leer nañ. Xam nga Azoura, bu dee dafa saaga yi ñu war a juger, dafa am lu ñu def ba pare jalgati yoon.
Mooy lan?
Benn mooy dañoo dem dagg ji vidéo Azoura ci procureur boo xam ne dafa taxaw ne kenn du ko dicté. Dama bëgg nga déglu ma bu baax.
Maa ngi déglu, waaw.
Procureur boo xam ne kenn du ko dicté la wax. Ñu jox ko vidéo boo xam ne kan moo dagg vidéo bi jox ko ko. Presse yi ko wëral bàyyi nañ ci lu ne dàng, mais seen objectif mooy nangam. Pareeguñu ci loolu, ñu débarqué quatre oto toppi ji Azoura te joxuñu ko dara. Bañ demee fekk fa maamam, maamam nañ leen: "Ndax da ngeen am plainte?" Ñu ne déedéet. "Ndax da ngeen am mandat d'arrêt?" Ñu ne ko déedéet, dañoo ñëwoon juste rek pour xool ko, pour waxtaan ak moom. Maamam laaj ko: "Kañ la sama njaboot tegu ci loxo police ñuy xool seen jàmm pour waxtaan ak ñoom? Kañ la réew mi di doxe noonu?" Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi dégg bu baax.
Dafa am loo xam ne jalgati yoon la ba pare bëgg ko tudde yoon. Léegi nag ñoom li ñu jalgati yoon yëpp tudduñu ko de, dañuy tudd juste acte de saaga. Te ñoom ñi lay tuddal loolu ñu ngi fi bàyyi lu ne weng.
Mooy lan?
Ñaata nit ay saaga ci réew mi?
Foog mu des si anaali sama gaay. Macky Sall ak sa nguur, billahi wallahi wa taalaahi, yàgg yàgg.
Am na ñoo xam ne may ma rek jigi yéen waa Pastef, am na ñu ciy saaga ay ndey. Et kii ñii waa APR ñëpp di saaga ay ndey te ñëpp di ci sénégalais. Léegi yéen, c'est-à-dire lan ngeen bëggee réew mi doxee?
Ah Mohamed, gis nga aslëf boo koy lijjanti, doo dem ba ca bopp ba ngay lijjanti, da ngay dem ca tàmbali ba, ca weewu baaraam ba.
Ñun ñoo ko tàmbali.
Ba ngay lijjanti.
Tàmbali bi fan la?
Loo andi lii ci réew mi?
Du ma la tontu.
Politique dafay mës a am. Parti bi ak parti bële. Nit ñëw indi un programme. Balaa Pastef ngay dégg benn saaga. Saaga yi dafa départ ci waa APR. Ñu tàmbali ko ca lan ñuy indi ci réew mi. Dem leen ngeen xoole entreprise yooyu yëpp, 10 dërëm boo leen gis ma jël, tëj leen ma à vie. Lu gën a simple loolu? Lan moo gën a simple loolu? Ñu ne jaxeet ne waxatuñu ak yow ci politique. Léegi nañ dem ci loo xam ne ay kaddu la yoo xam ne dañ ko doon nëbb ci néeg, viol. Viol bi ñu toog, suñu doom yëpp toog, ñu jël benn xale bu jigéen, maître El Hadj Diouf taxaw ak moom ne ko na nga fexe ba wax sodomie. Bu ñu nee sodomie, sénégalais yi xamuñu luy sodomie, wax ko ci olof. Loolu saaga la wala du saaga? Kilifa diine yi ne fi, ñëpp nekk fi, ñu def ko télé heure boo xam ne ñëpp a ngi xoole, loo xam ne bu ko tubaab yi doon def sax dañ koy def lan interdit au moins de 18 ans. Seen film yi ñuy def ñàkk fay, dañ koy teg ci heure. Ay taxaw ne ñoo fabriqué leen, lan moo leen ko jaral? Alalu àdduna ci dëkk boo xam ne ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Ñu génn ci loolu, ñu ne ki nga tudd léegi mu def ay faux billets, lan moo tere woon ñu jëli ko atte ko? Nee nga lan député la. Nit ka ñu jiiñ loolu député la, ñu ne dañ koy jëli fal force. Kooku ne leen respecté leen samay droit ba ñu ma leen a wuyu si. Mu ne man loi moo ma may. Ñu def ce qu'on appelle la résistance. Buñ lay jaay doole, mooy dem ba amoo doole, nit ki di la toroxal, yow waxal sa dernier mot. Xanaa tubaab sax bu la waree pendre dina la ne waxal sa dernier mot. Sa dernier mot lan la? Da nga bëgg a tux cigarette, da nga bëgg a naan sàngara, da nga bëgg a wax ak say mbokk, da nga bëgg a lire sa Coran, da nga bëgg a saaga. Sa dernier mot lan la? Yaay xool lu la neex. Ousmane ne sama dernier mot damay résister. APR rey fi ay nit, dóor ay nit ay bal, ñëpp di gis. Ñu taxaw ne dóor bi ñu dóor ay nit ay bal kenn du ko dégg, nañ wax saaga rek. Kañu rey, toroxal ko, xañ ko àddunaam, xañ ko ay xaritam, fala saaga juddoo. Lu waral saaga? Yoruñu arme yi ñu am, amuñu neutralité bi ñu am, liñ ñeme ñun sañuñu ko. Gis nga ñoom ñëpp wax ji bari na, mais ñoom boo leen tëroon Azura du jël paaka rendi, mais ñoom néeg nañoo dagg siditu Azura, néeg nañoo xool siditu awrawu Alassane dagg ko, waaye Alassane ak Azura ku leen tiimoon jox leen seeni awra duñ ko dagg. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Kon li ñu bëgg ñu waxtaanee, ñoom loolu lañ bëgg. Man duma dem ak ñoom ci loolu. Man li ñuy bañ a seex ci seen gémmiñ laa leen di tegal, mooy nit ñi ñu rey ci réew mi, cër yi ñu dagg ci réew mi, toroxal yaay yi ñu fandal ci réew mi, ay doom yu ñu def ay jirim ci réew mi, ay jabar yu ñu xañ seeni jëkkër ci réew mi, ay jëkkër yu ñu xañ seeni jabar ci réew mi. Ko sexal, mais du ñu xool lu gën a légère ñëw di ma ko sexal. Man dagg sama yaram topp ci sama yëre booba, sama yaram baa ngay nàcc.
Waaw, mais ñun man ñëwaguma ci ñoom luñ def. Man li ma lay laaj mooy tey dégg naa ne Azoura mi nga xam ne moom ngay data Azoura mi nga xam ne moom ngay défendre, Azoura bi mu demee di ko seet, bi mu demee tey am na kum àndaloon muy Kayre. Moom tamit dañ koo jàpp ndax dafa wax ne tey Azoura bu ko policiers yi jàppee moom tamit dina saaga ndey. Waxu saagu ndey, mais dafa menacé ne dina saaga ndey. Jàpp nga ne tamit c'est normal, jàpp nga ne c'est normal ñi jàpp ko tey moom tamit?
Déggoo olof bi ma la làkk de, déggoo ma ne dañu dagg sama yaram bëgg a concentré wu ci sama yére, fekk sama yaram a ngi nàcc kooku.
Tontu ma sama question bi, ndax man maa la posé question boobu, ndax jàpp nga ne loolu ñu jàppee ko c'est normal?
C'est pas normal. Déggoo li ma la wax? Rien que ni ñu jëli jee Azoura, lépp dañ ko jalgati.
Ah, léegi menace c'est pas normal, nit ku menacé.
Lan mooy menace?
Menace mooy ne boo leen jàppee Azoura tey, boo leen jàppee Jiji, man Mouhamed, boo leen jàppee Jiji, dinaa jàpp Macky Sall mi ngeen di bañ saaga ndeyam ba muy bëgg dee.
Mohamed, boo ma mbéjee ma saaga la. Moytul ma, moytu ma mbéj.
Ah, mais te autorité la menace de, loolu yaakaar jàpp nga ne menace la.
Autorité.
Ah.
Xam nga autorité, xam nga lan mooy autorité?
Ah, loolu lañ bind fii de.
Xam nga lan mooy autorité? Xam nga man lan laa bañ? Bugguma ñu may indil protège di ko tudde kaye. Autorité mooy ki njëkk a respecté say droit. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi dégg bu baax a baax.
Mohamed. Xam nga man bu.
Ba ma posé question pour ma tontu la ci question benn bu ci nekk, dama ko essayé.
Mooy lan?
Fii ma ne.
Waaw.
Europe fii ma ne.
Waaw.
Dox naa ci digg àll. Sol sama capuchon, déglu sama casque. Police romb ma, soupçonné ma parce que àll bi ma nekk. Gaare seen oto fu sori, ne ma ps. Ma ne leen ps. Continuer sama yoon. Loolu mooy autorité. Continuer sama yoon. Ñu reculer seen oto. Bala ñuy jël seen temps bay tourner, maa ngi yéeg pour dem sama kër. Ñu tourner, wàcc seen oto, dox seen tànk à quatre, ñëw automatiquement daw intercepté ma. Biñ ma intercepté, sama jabar toll ci fenêtre bi, seen maak ñoom, ñu di ma bu max, ma di leen bu max. Waa ji laaj ma lu tax ñu woo la ñëwoo. Ma ne ko nan ngeen ma wooye? Mu ne ma pis. Ma ne ko li nga ma wooyee noonu laa la wooyee, man je ne suis pas un chien. Xoolal tirailleur am, sama jabar daw wàcc. Bi mu ñëwee ne qu'est-ce qui se passe, ma expliqué ko, policiers yi expliqué. Gis nga, malgré dañuy nekk ay policiers, dañu assumer. Loolu mooy une autorité, dañoo assumer. Sama jabar laaj leen ndax yéen war ngeen ko wooyee pis ci façon bi ngeen ko defee, est-ce que loolu lañ leen jàngal? Seen chef jégalu. Loolu mooy une autorité. C'est-à-dire gis nga fi nga demee bay jalgati loi wu droit wu jàmbur, foofu la sa loi amatu la njëriñ. C'est que un autorité ne doit pas, warul tooñ. Yow yaa, yow tu es censé de régulariser, yow jalgati waru la.
Ok, léegi jalgati nga wax, ki nga xam ne ni dafa ne dañ ne dafa ne comme liñ bind, un militant de Pastef, c'est-à-dire Kairé, avait menacé de diffuser des propos injurieux contre l'ancien président Macky Sall en cas d'arrestation de son camarade Azoura Fall, ainsi que Kairé avait également défié les autorités judiciaires. Loolu moo tax ñu jàpp ko tey.
Waaw, xam nga sa question bi, ñoom loolu lañ bëgg ñu débat. Mais
Man maay poser question.
Dama lay jox bu gën a garaaw. Les militants de APR ont tué des jeunes du Sénégal. Mi ngi fi. Lu tax journal yi binduñu ko?
Yow, sama question da nga koy poser, da nga koy tontoo ak ñoom li ñu def. Bu waa du def man ñoom li ñu def dinaa ci ñëw.
Ñoom ñooy bind, ñoom ñi def. Xam nga doon na neex tey nga ne ma français bi bind na nangam, parce que français bi defuma.
Déet, Sénégal lañ nekk ah.
Ñooy bind.
Sénégal lañ.
Que ce soit journal, les ministres, les députés, les opposants, ñoo àndoon def ñu li ñuy def. Lu ñu bind rek dañoo xool li leen neex, bëgguñu ñun ñu waxtaan si. Mais dafa am le pire, mooy que ni militant boobu di tontu dafa am luñ ko def ba tax mu tontu. Gis nga ka nga defut jéem di saaga amu fi. Kayre kañ la wax loolu tey? Avant muy wax loolu, Kayre mi ngi fi woon te waxul woon loolu. Lan lañ def pour mu wax loolu? Kon dama koy cautionner li mu wax, parce que bu demee ba gis nga am réew, loolu lañ fi doon xeex, dem ba jaay doole ëpp doole, ëpp fi doole, fayu day dal di am. Mais bu ñu respecté loi yi rek, respecté droit yi rek, par force da ngay respecté loi yi. Droit yi respecté loi yi.
Waaw, léegi ma am lu ma la posé benn question. Boo dégloo lii ba pare, ma may la ci tuuti rek nga déglu, nga tontu ma ci exactement ci li mu wax, lan nga ci xalaat.
Ma ne la mais te encore plus grave encore. Sénégal qui a tué les enfants. Face à face Mor.
Pour ma expliquer leen ko, le père de Bounama Sagna la, ki mooy papay Bounama Sagna. Donc
Baat bi rek da nga ko xam naa kan la, yor naa vidéo yëpp.
Ok.
Ngom mu ngee toog, Mahmoud Saleh mu ngee toog, Augustin Tine mu ngee toog, Mamadou Ndiaye mu ngee toog, famille victime yi fa nekkoon yëpp ñu ngee toog. Wax naa leen c'est l'état du Sénégal yéen a rey xale yi. Ma ne la mais te encore plus grave encore, pourquoi vous n'avez pas accepté que ñu defal xale yi ay autopsie?
Luñ la tontu?
Ñun bi lan la ñuy wax? Après ñu bëgg ñu manigancer, croyant que pour ñun ñu dugal Sonko.
Ah, kon bañ leen woowee foofu dañ bëggoon ngeen chargé Ousmane Sonko.
Dañ bëggoon ñu Chargé Sonko. Mais nu ma leen tontee foofu xam
Pour wax ne mars 2021 ñi fi faatu Ousmane Sonko la.
Ousmane, loolu ñoom loolu la ñu doon wax. Ñu bëggoon ñu confirmer loolu. Ñoom xamoon na ne ñun duñ ko def parce que nous ne sommes pas des traîtres. Suñu doom yi dañuy dee si benn cause, ñu ni ñoo tourner fële, ñu ne dañuy wor suñu doom yi.
Ndeysaan.
Duñ ko def. Duñ ko def. Ñoom xamoon nañ duñ ko def. Ñoom xamoon nañ si loo bi am na koo xam ne mu ngi foofu. Même ñeneen ñi suñ ko bëggee def, kii du ko def. Man la Bakary Sagna, Papa Bounama Silla Sagna.
Ku ñu reyoon ci manifestation yi en mois de mars, le 9 mars 2021 à Bignona.
Papa, ñu ngi lay massawu bu baax a baax a baax a baax. Bés boobu noo ko yëgee?
Bon, moom du même jour la gaañu. Moom dañ ko laal. Vraiment, je n'étais pas là. Ñu alerté sama frère yi, xam nga moi je suis de Bignona, ñu xam nañu. Te booy bi, il est populaire, xam nañ ko. Léegi na ñoo sama famille ñu yóbbu ko hôpital bu mag. Te ce qui est plus malheureux encore, depuis ñu koy évacuer, au lieu que ñu jox ko infirmier, mais gardien morgue lañu dugal ci ambulance bi pour mu évacuer booy bi Ziguinchor.
Jiji, li boo ko déggee, sa xol bi lu muy def? Tey ñi jàpp ki nga xam ne nii muy Azoura, dugal ci kaso ndax saaga, ndax ki jëf-jëf yi.
Daanu si nga sama réponse bi de.
Non, sama question xam naa ko de.
Daanu si nga sama réponse.
Yow, li ngay bëgg ma lay poser ak li may bëgg, man maay poser question bi ma neex rek.
Waaw, xam nga, gis nga, def-def fu mu am mënatoo natt xol yi. Def-def fu mu am mënatoo natt xol yi. Soo taxawee ci def-def bi rek, soo taxawee ci xol yi rek, day mel ni da nga bëgg a juger l'injugeable. Parce que tey Mohamed, ak nu mu mënti demee rek, yaa ngi ma invité fii tey, am na looy yëg. Nga tourné fële, ñu jàpp ma dóoru bal ma daanu, bokkul ak li ngay yëg tey. Lu mu bon bon bon, di nga am benn sympathie buy ñëw. Sympathie boobu moo lay yóbbu ci wax loo xam ne waroo ko wax. Léegi nag nit ñi, soo nekkee ak ñoo xam ne ay faux type lañ, dañuy concentré wu yow ci li nga wax, sans pour ñu concentré wu ci acte bi. Foofu la ñu wuteeg tubaab. Tubaab toujours acte bi la déconné loo, moom la ñuy njëkk lijjanti. Moo tax booy dawal oto, soo amee yenn problème, li ñuy njëkk a lijjanti, est-ce que lucide na, lan moo la def loo acte bi la ñuy njëkk a lijjanti. Ñun nag Sénégal, c'est pas comme ça.
Kon yow mënoo comprendre genre nit ñi.
Azoura Fall bi la. Mais Azoura Fall dafa war a yaru quoi, dafa war a yaru. Dafa am loo xam te ni kenn du ko nangu ci dëkk bi. Man dama ñëw, en fait ñun ñëpp ay patriotes lañ, te moom moo war a jàppale Ousmane Sonko. C'est-à-dire dafa bëri ñoo xamante ne dañoo war a dem uti liggéey, dañu war a dem uti liggéey, mais nekk ci topp ci média yeeg yooyu ak détails di saaga ak yooyu, nit ñi dañ ko war a dépasser. Du coup man damaa ñëwoon di récupérer sama document, ñu ne ma naa xaar ba suba. Looloo ma metti, ma ni naa ñëw, xam nga, sànni sama kàddu ci loolu quoi. Xaw ma nag ba xam da ngeen may poser question ou pas.
Tey est-ce que di nga d'accord ak waa ji li mu wax?
Déggoo li ma la wax. Kii munuma jege sax ba di ko déglu man sama bopp. Xam nga lu tax? Kii naan la Azoura na dem wuti liggéey. Les Azoura di liggéey, xaaju xaajaat bi moom du ko liggéey. Lu ma xam nag. Lu ma xam mu leer ma nañ. C'est-à-dire moom mi d'accordul Azoura saaga, moom d'accord na ay néew ci réew mi. Waa APR yi, boo leen waxee, dañu naan Sonko moo génnee, moo woo xale yi ci mortal combat ba xale yi dee. Mais léegi boo leen reposer la même question, laaj leen ndax rayee dafa dagan, qu'est-ce qu'ils vont te dire? Ils vont pas te répondre. Est-ce que rayee jaadu na? Kii rayee bu amul, lan mooy mortal combat? Loolu la ñuy wax, c'est pour effacer seen bopp. Mais est-ce que ñoom rey dagan na? Amul benn jullit bu la koy cautionnel, amul benn chrétien bu la koy cautionnel. Lan moo tax boo leen nee dañuy voter peine de mort, Sénégal yëpp ngaa ngi seen gémmiñ? Parce que xam nañ ne reye daganul. Lan moo tax ñu mun ko daganal ci mbedd mi, ñu mën ko cautionnel ay nit, nangu ko ci biir dëkk bi ne duñ nangu saaga? Te pourtant mën nañu dëkk ak reykat yi, dañuy rombanteeg ñoom, jamais ñu taxaw ne rey daganut. Dañ koy wax nii ci gémmiñ, mais buñ ko defee du yëkkati kenn. Da doon lijjanti papier, ñëw na ci Azoura mi saaga, laaj micro ñaata xale lañ fi rey. Est-ce que moom laaj na micro? Est-ce que moom nekkul ci réew mi? Est-ce que mas nga ko dégg mu wax? Mais il faut que mu wutal boppam mbàjj, mooy patriote la. Maanaam sénégalais tur lay topp. Est-ce que niru naag tur bi? Non, lijjantiwul loolu, tur bi rek. Patriote xew na daal, ku jóg rek ne patriote. Boo ko nee luy patriote, xamu ko.
Waa, mais Jiji, Nan lañ mën a jàppee nit koo xam ne nii vidéo bi mu def, ça fait 9 mois, avocat bay ko wax? Nan lañ ko mën a jàppee te teg ci ñi nga xam ne nii tey envoyé nañ ma benn vidéo boo xam ne bi ma ko déggee sama noppi da doon baw, c'est-à-dire koo xam ne nii tey la ko def, xam ma keroog, saaga saaga yu bon yoo xam ne nii ak borom vidéo boo xam ne 9 mois par exemple, boo dégloo lii.
Mohamed, benn bu nekk daf ma fee fekk. Moustapha Cissé Lo.
May ma tuuti, may ma tuuti rek.
Data ndayu Sonko fa laay tàggatoo, damay jàpp dem julli ji. Data ndayu Sonko, man maa ko wax. Procureur laay xaar suba nag. Azoura Fall bu duggul kaso, ah, ki sant Ndoye na préparé nag, dina xam ni Coura Macky nag vulgaire na lool. Xamuñu woon ne nii la Coura Macky mel. Sama doom yëpp laay wax ni leen fatt leen seen nopp yi. Anyway, samay doom duñu seetaan yi. Anyway, damay fayu ku ma saaka tey. Su Ousmane Sonko pare na ci laay fam, bu procureur jàppee Azoura sax, man dootuma may Ousmane Sonko dara, parce que Macky Sall mi ñuy saaga moo leen gën a tekki. Macky Sall def na li tax ñun ñu bëgg ko. Macky Sall def na Sénégal li tax nit ñi bëgg ko. Wàccee ma dat.
Ki wax noonu Mati, Coura Maty la.
Moom laa lay wax sànq, ma ne la.
Waaw.
Macky Sall am na procureur bu ko mën a autosaisir. Ousmane Sonko moo amagul procureur bu ko mën a autosaisir, c'est tout.
Waaw, li ma bëgg a xam mooy sama loolu moom sama ñàkkam xam la, mooy Coura Maty moom mi ngi Sénégal wala nekkul Sénégal?
Fu ñu mën a nekk. Un état doit être fort. Gis nga, état day booy lijjanti benn mbir, doo ci nekk deux poids deux mesures. Gis nga saaga yi ni ñu ne day arrêté, dama d'accord naa ci de, mais niñ koy defee laa d'accord. Pourquoi cibler Azoura? Quel est l'objectif? Quel est l'objectif?
Yow, lan moo ci sa xalaat? Lu waral tey ñu njëkkee ci Azoura te am ñeneen ñu ko doon def?
Voilà, loolu nga ma waroon a laaj. Xam nga, dafa am loo xam ne il faut nga xam ko. Dafa am ñetti objectif. Premier objectif bi mooy opposition bi nga xam ne ñoom seen problème justice daf leen di topp. Ñu ne dañu bëgg a fexe ba won justice bi ne tëddewul njaaxaanaay. Képp koo gis ci opposition bi mu lonk saaga bi, wax ci ba fay seeni revue de presse, loolu la mooy benn bi. Deuxième bi mooy ñaari Sénégal moo am, ñu nangu ko, ñu bañ ko nangu, ñaari Sénégal moo am. Nee nañ ñoom dañoo am seen benn leader bu tudd Abdou Nguer. Ñu ne Abdou Nguer daa saaga, Abdou Nguer daa def diffamation, lu sax saaga ci lan ku génn àdduna, wala ci lan ay fausse information yu mu joxe jële ko ci benn page, n'est-ce pas? Du lool. Ñu ne jàpp nañ Abdou Nguer, tombeek ministre bi nee na du ñu tolérer, zéro tolérance ci ñi ngeen di yónni ñu toog ci télé yi di saaga, di xaste, parce que ñooñu saay buñ saaga, saaga day keneen day fay, di wax lu leen neex, di laal ay dossiers yoo xam ne kenn ñemew ko laal. Ku ko mës a laal, ñu ne la diffamation. Sàccum Mame Mbaye Niang la ñu génnee Ousmane Sonko ci liste électorale. Dossier am na, ñi génnee dossier bi ak beneen cour bi ko génnee ci biir wax mu xaw ci jum, ñu tuddee ko diffamation, génnee ko ci ay élection. Ñoom ñu def ko, ñu topp leen, ñu ne Abdou Nguer segam niñ ko tëj, comme dugal nañ leen ku faw ñu dugal ku ñooñu tamit dem jëli saaga Azoura bu nekk ay at. Yow kañ bu dee yow procureur, amal assez de jumtukaay yoo xam ne boo indilee nit bala muy autosaisir bay nangam, dina am moyen yu war a mën a tax. Xam nga ñoom ñoo doon ne ku ñu bëgg a tracé dinañ la tracé. Xam nga moo tax caaxaan yi ci réew mi, c'est-à-dire ñoom dañu nekk ci folklore, pare wuñ pour dem. Moo tax ma ne man lii du woon sax loo xam ne dama ci war a taxaw, dama ci wane sama naqar rek, parce que awma askan wu mën a xeex lii. Maanaam dañu yor ñoo xam ne ay homme d'état yi la ñu nekk ci fo, maanaam dox defuñu affaire intellectuelle quoi, dañuy fo ñoom ci seen intellectuel fo la, parce que réew mi li fi xew Li ñu war a dox ci 25e pays le plus pauvre nga bokk ci, amoo ci looy concentré wu, nga jël quatre auto gendarme, ñaata gasoil li ko jëlee Nioro de Dip xaw ma ak Kaolack, ñaari gendarmerie, ay élément gendarmerie nga boole leen, ñaari corps yu bokkul dëkk nga boole leen, ñu def délégation, lakk ñaata ci essence. Ci moment boobu am na jigéen joo xam ne ñoom waroon nañ ko taxaw, am na ku ñu war a agressé te ñu waroon nañ ko dox, mais defuñu ko de. Dañ dem wuri ji Azura, yàq seen gasoil yépp ci Azura. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ah, dégg bu baax kay.
Ñu am fa justice bu ne moom dafa am lu muy wone foofu. Il nous montre quoi? Qu'est-ce qu'ils veulent nous dire?
Nit ku toog ci internet, nit ku toog ci internet saaga ndey président de la République.
Nit ku toog ci internet saaga ndey président de la République, ñoom moomuñu WhatsApp, moomuñu TikTok, defaruñu benn application. Adduna ba àdduna wërngal këpp mënuñu ko gérer. Macky leen fi jiitu, nangoo dépensé ci ay saaga, gën a bañ ko ko saaga, jéem na ko ba sonn, mënu koo def.
Waaw, léegi bu fekkoon ne def nañ ñoom def nañ lépp ne léegi ku neex léegi nag, léegi ñu bàyyi Azura, ku neex léegi mën na ngaa toog ci internet bi saaga.
Ah, sa waay.
Ah, li ngay bañ a dégg de.
Xaaral rek, dafa am loo xam ne boo ko bëggee lijjanti, am na fooy jaar rek loolu du am.
Mooy fan?
Dégg bu baax.
Mooy fan?
Am na fooy jaar rek loolu du am. Boo fexee ba lijjanti naqar bi, saaga du am. Boo fexee li nga doon këll, gis nga siwo boo ci defee ndox, bu bënnul rek ndox ma du tuur. Bu say tànk tooyee rek ndox ma siwo ba bënn wala bidon ba. Ñoom seen siwo dafa bënn.
Benn question laa am bu ma lay laaj. Macky Sall dafa porter plainte, du ma wax sax bon sanu la, mais nan la nit koo xam ne nii ak li ñu lay jiiñ lépp nga am tey droit, bon, jàpp naa ne droit la tamit, toog di toog fa nga toll di porter plainte Sénégal ba ñuy jàpp nit di ko woolu?
Waaw, mooy Mooy siwo bu tuur rek, parce que dama xam ne kan mooy demandé.
ak la nga def kañ?
Mame Mbaye Niang la ñu wax ne moo plainte.
Mais Macky Sall plainte na ki nga xam ne muy Sanu.
Macky Sall moomu di plainte Sanu. Macky Sall kañ la fi, xam nga d'abord Mohamed. Loo xam ne boo ko xañee jaam yi, kenn war la koo may. Buñ la ko mayee rek, c'est parce que ay tappalekat ñoo nekk ci réew mi. Macky Sall mi fi nekk, ñaata plainte ñoo fi mës a daw? Macky Sall, waxuma Sénégal sax de, yeneen dëkk Europe yi laaj nañ ko pour mu def justice ci xale yi ñu rey. Est-ce que def na ko? Ousmane Sonko ñaata plainte la déposé ci réew mi? Est-ce que Macky Sall mës na koo def? Macky Sall mësut a nangu. Gis nga, tappale bu amee ci la Macky Sall di mën a plainte nit ci réew mi ak lim fi def.
Léegi kaay ma wax sama, ma laaj la sama question: lu waral ngeen jëlee fi Macky Sall?
Macky Sall, lan moo waraloon ñu jëlee ko fi?
Yow laa ko laaj.
Tooñ ak jubati.
Ak kay yaa ko wax.
Waaw.
Waaw, léegi moom lan doon plainte mu koy bañ, ñu dàq leen fi. Yow bëgg na léegi Macky Sall moom ci boppam ñëw di plainte fii, léegi ñoom ñiy bañ di def ni Macky Sall.
Mohamed, damaa bëgg nga dégg olof nag.
Dégg naa olof de, yow yaa ba nga nangul dégg li ma wax.
Xam nga da nga nekk ci tappale gu méttee méttee méttee.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Loo ma wax jégal naa la.
Mohamed, munoo maa leb 10 000, ma ñëw pour fayeeku 10 000 yi, nga ne ma man naa la joxaat yeneen 200. Yow da nga war a fay 10 000 yi ba noppi loo ko waxu leneen. Macky Sall dafa fayagul bor bay wut ku mu plainte.
Waa léegi man su ma reyee nit, amatuma benn droit bu ma dafa nang may ma.
Macky Sall mi nga xam ne mooy plainte waate, doomam la ci woo, ñëw na wala ñëwul, te moo jàppoon doomu jàmbur. Macky Sall ci boppam, ba mu soxlaa Karim Wade, Karim dafa jóge fële voyagé ñëw wàcc ci réew mi. Papa ji ne ko: est-ce que xam nga sa ñëw bi dañ lay tëj? Xam nga lu mu tontu papam? Et alors, tu n'étais pas là, yow nekkoo fi woon. Benn Macky Sall bi la ñuy wax de. Même Macky Sall boobu nga wax ne, xam nga bu ñuy wax punir, bu ñuy wax punir, lan moo tax ñuy punir nit?
Ndax lim def.
Waaw, Macky ku ñu war a won li ci xañ nit ki ay droit moo waral ñu war ko punir d'abord. Macky dañ ko war a xañ lépp luy droit, parce que da ko xañe woon, ñu won ko lan mooy natt xañ nit ay droit am, natt bi lan la.
Waa léegi ma laaj la, tey nit dañ koo jiiñ.
Li ma lay wax nii, nañ ko teg ci man bu ma doon yor tey ji am réew tey, Macky Sall balaa tala plainte dina lijjanti boppam.
Waaw kay, yow